Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Books to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Books ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. Dañu commencé tey nag beneen chapter muy chapter 12, buntu fukkeel bi ak ñaar. Ci liñ ci wax nag mooy school life, dund ci wàllu école. Liñ si jublu nag subject yi nga xam ne dañ ko fay am, nan nga koy waxee ba léegi. Mu nekk leçon bu am am solo, man ñu dimbale ñu comprendre lu bari ci loolu. School subject, ok, school subject, loolu mooy title bi, mooy titre bi. Subject yi nga xam ne la ñuy am wala matière yi nga xam ne la ñuy am wala sujet yi nga xam ne la ñuy am école. First one, reading, mooy ci liir bi. Read about two students, liiral lu jëm ci ñaari jàngkat yi, ñaari élèves yi. Read about mooy liir lu jëm ci ñoom la ñuy wax, nga jëm ko liir xool ba xam. Dañuy njëkkee Asita, bu ñu paree teg ci Karim. Ok. My name is Asita. My name is Asita. I'm from Mali. I'm from Mali. I go to school in Bamako. I go to school in Bamako. I do six subjects: science, history, geography, mathematics, English, and French. I do six subjects: science, history, geography, mathematics, English, and French. In science, we study physics and chemistry. In science, we study physics and chemistry. In geography, we study the countries of the world. In geography, we study the countries of the world. And we study the history of Africa. And we study the history of Africa. I like history and geography, but I don't like science and mathematics. I like history and geography, but I don't like science and mathematics. My best subject is English. My best subject is English. Loolu mooy li aju ci Asita. Ñu dem ci Karim, bu ñu paree tekki ko. My name is Karim and I'm from Senegal. My name is Karim and I'm from the Sénégal lañu bind nag, waaye du ñuy faral di wax loolu, Sénégal rek la ñuy wax, ndax Sénégal donc tur bi moom rek moo ko moom. Loolu moo tax I'm from Sénégal moom la ñuy gën di dégg, moom la ñuy gën a jëfandikoo au lieu de I'm from the Sénégal. Ba léegi nga bàyyi xel bu baax accent yi nekk ci Sénégal gi, duñ ko bindee noonu ci anglais. Bu dee anglais du am benn accent. My name is Karim and I'm from Senegal. I go to school in Dakar. I go to school in Dakar. I do six subjects: English, technology, mathematics, and social studies, French, and science. I do six subjects: English, technology, mathematics, social studies, French, and science. In social studies, we study all the countries in Africa and we read about people from all over the world. In social studies, we study all the countries in Africa and we read about people from all over the world. It's my best subject. In science, we study chemistry. I like science and mathematics. In science, we study chemistry. I like science and mathematics, but I don't like English or French. But I don't like English or French. Loolu mooy lecture bi, maanaam lire bi. Ñu jëm ko tekki bu ñu demee ci Asita. My name is Asita. Man maa ngi tudd Asita. I'm from Mali. Maa ngi bàyyeekoo Mali. Loolu moo tax sax I go to school in Bamako, mooy Bamako lay jànge. I go to school mooy damay dem école, waaye I go to school in day tekki ni barab nangam lay jàngee, maanaam fu lay demee école. I do six subjects. Am na juróom benn subject yoo xam ne moom laa di def, muy ay matière. Science, science ci la bokk. History, histoire ci la bokk. Geography, géographie ci la bokk. Mathematics, math ci la bokk. English ci la bokk, muy anglais, and French ak français. Ci li ñuy jàng in science, bu dee ci science liñ ci jàng, we study physics, dañuy jàng wàllu physique, and chemistry ak chimique, muy physique ak kimia. In geography, ci geography, we study the countries of the world, réew yi nekk ci àdduna bi la ñuy jàng ci geography. And we study the history of Africa, te dañuy jàngale tim jaar-jaaru Afrique. I like history and geography, mooy bëgg na histoire ak géographie. But I don't like science and mathematics, waaye bëgguma science wala math. My best subject is English. Matière bi ma gënal, bi ma gën a mën a am note, bi gën a baax ci man, bi gën a neex ci man is English, mooy anglais. Loolu la Asita wax. Ñu dem ci Karim moom. My name is Karim, maa ngi tudd Karim, and I'm from Senegal ngay wax, doo wax I'm from the Senegal. I'm from Senegal, maa ngi bàyyi ko Sénégal. I go to school in Dakar. Man Dakar lay jàngee. Yaakaar naa Dakar xam nga ko, mooy capitalu Sénégal. I go to school in Dakar. I do six subjects. Man tamit wala man juróom benni matière laa di def. I do six subjects: English, anglais, technology, wàllu technologie, mathematics ak math, social studies ak études sociales, French ak français, and science ak science. In social studies, ci social studies, we study, lan lañ fay jàng? Mooy dañuy jàng the countries in Africa, réew yi nga xam ne moo nekk Afrique, mooy réew yi Afrique yi. And we read about people from all over the world. Ba léegi dañuy liir, dañuy jàng lu aju ci nit ñi bàyyi ko ci àdduna bi yépp, maanaam hero yi, ñi nga xam ne ñoo siiw. It's my best subject, mooy sama matière bi ma gënal, mooy science, mooy social study moo ma gënal. Ok, in science, ci science, we study chemistry, dañuy jàng chimique. I like science, bëgg naa science, and mathematics ak math, but I don't like English, waaye bëgguma anglais, and French ak français, neexul ma. Ok, loolu mooy liir bi ñu amoon ci ñaar ñooñu, muy Karim ak Asita, ki bàyyi ko Mali di jànge Bamako, ki bàyyi ko Sénégal di jànge Dakar. Muy nag comme ni ma la ko doon waxee ci leçon yi jiitu woon na la, mooy li tax a jóg leçon boo ko gis rek, loo si mën a ñàkk comprendre yooyu, da nga ko war a xam. Muy nekk ci barab bi: science mooy science, mathematics mooy math, geography, géographie, history mooy histoire, chemistry mooy chimique, physics mooy physique comme ni nga ko xamee, social studies mooy étude sociale, technology mooy wàllu technologie, loo xam ne dafa aju ci xarala yu bees yi. Ok, number two, listen and repeat. Listen and repeat bi mooy moo yooyu nga xamante ni laa liir léegi. Ok, ñu wàcc dem ci number four, speaking bi. Léegi tell your teacher what you study on Monday wala Tuesday, etc., and at what time. Fii lim lay jàngal wala liñ bëgg nga bàyyi xel, exemple nga wax sa teacher yan matière ngay jàng, waaye ci ban bis nga koy jàng, doo ci yem tamit ci ban waxtu nga koy jàng. Ndax sa teacher rek? Déedéet, ak sa xarit ak ki nga dëkk ak ki ngay waxal.
Tell mooy wax. Tell your plus name bi nga xam ne nga bëgg mu wax, muy complément bi. What you study, lan ngay jàng, ci ban bis, on Monday wala on Tuesday, on Wednesday, on Thursday, on Friday, on Saturday, on Sunday, lan ngay jàng nga wax ko. Ba léegi di and at what time, ci ban time, in the morning, in the afternoon, in the evening, at 10, at 9, at 9 wala at 11, yaa xam ci ban waxtu nga koy jàng. Ba léegi nga waxaale ko ko. Li tax lecture boobu gaaw wala ñu jaare ci noonu mooy bu fekkente ne yaa ngi comprendre li ñuy wax nii, mën naa tekki ne comprendre nga wala jaar nga fi ñu jaar ak yooyu ci English, ci Go for English bi. Bu boobaa doo am benn problème pour dégg yi. Bu fekkee ne comprendre li ñu liir, kon war nga delluwaat ci ginnaaw nga liir baat yooyu wala nga jàng phrase yooyu wala nga jàng leçon yooyu yi nga xam ne la ñu amoon. Yaakaar naa ñoo ngi gën a sori boo xoolee leçon bi fi ñu toll. Ok, ñu dem ci five bi, speaking and writing. Speaking and writing mooy wax ak bind, wax bi ak bind. Léegi ci lan? Ask and answer in group of four like this. Laajante ak tontu ci groupe boo xam ne ñeent lay nekk comme nii. Ci nan? Kenn ki wax ne, "Do you like plus?" Ndax bëgg nga? Xoolal kii bu koy tontu, "Yes, I do." Ci tontu bu gàtt, waaw, bëgg naa ko. Or wala "No, I don't." Déedéet, bëgguma ko. Bu paree, bu fekkee daf la wax ne déedéet wala waaw, moom itam bu amee leneen lu lay laaj, mën na la wax "Do you like" plus subject bi nga xamante ni la lay laaj, ndax xam nga ko wala xamoo ko, maanaam bëgg nga ko wala bëgg ko. Yaakaar naa loolu doo ci am benn problème. Donc ci boo concentré wala bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne jàng nañ ko ci leçon yi weesu woon, pour nga bañ ci am benn problème. Ñu liiraat ko beneen liir bi nga xam ne moo mujj. Ok, lesson 1 ci school subjects ci chapter 12, leçon bi nga xam ne moo jiitu ci wàllu subject, ci wàllu matière yi nga xam ne lañuy def école. Reading mooy lire. Read about two students. Liiral wala jàngal lu aju ci ñaari élèves yi, ñaari jàngkat yi, muy Asita ak Karim. My name is Asita. Maa ngi tudd Asita. I'm from Mali. Maa ngi bàyyi ko Mali. I go to school in Bamako. Bamako lay jàngee. School nag mooy école. I do six subjects. Juróom benni matière lay def: science, science, history, histoire, geography, geography, mathematics, math, English ak anglais, and French ak français. In science, ci science, we study physics, dañuy jàng physique, and chemistry ak chimique. In geography, we study the countries of the world. Ci géographie dañuy jàng réew yi nekk ci àdduna bi. And we study the history of Africa, te dañuy jàng jaar-jaaru, mooy histoire Afrique. I like history and geography. Bëgg naa lool histoire ak géographie. But I don't like science and mathematics. Waaye bëgguma science, mooy neexul ma, ak mathématique. Waaye nag my best subject is English. Matière yi daal bi ma ci gënal mooy anglais. Ñu dem ci Karim. My name is Karim. Maa ngi tudd Karim. And I'm from Senegal, wala I'm from the Senegal la ñu bind nag. Maa ngi bàyyi ko Sénégal. I go to school in Dakar. Man Dakar laa di jàngee. I do six subjects. Juróom benn matière laa di def: English muy anglais, technology muy wàllu technologie, mathematics muy wàllu math, social studies ak études sociales, French ak français, and science ak science. In social studies, ci social study, we study all the countries in Africa. Réew yi nekk Afrique yépp la ñuy jàng. And we read about people from all over the world. Te dañuy jàng tamit di liir lu jëm ci nit ñi bàyyi ko ci àdduna bi yépp. Li ñu ci jublu nag mooy hero yi, ñi nga xam ne dañoo siiw wala dañoo am baat. It is my best subject. Moom mooy bi ma gënal, moom moo ma gën a neex, mooy social study. In science, ci science, we study chemistry. Chimique la ñuy jàng ci science. I like science, mooy science bëgg naa ko lool, and mathematics ak math. But I don't like English or French, waaye bëgguma anglais wala français. Ok, loolu mooy lecture bi ci ñaari test yooyu. Listening, listen and repeat. Déglu, déglul te bamtu. Science mooy science, mathematics mooy math, geography mooy geography.
History mooy histoire, chemistry mooy chimique, physics mooy physique, social studies mooy étude sociale, technology mooy wàllu technologie, li nga xam ne moo bees, mooy xarala yi nga xam ne ñoo xew. Dem ci number four bi, speaking mooy wax. Tell your teacher what you study on Monday, Tuesday, etc., and at what time. Waxal sa teacher bi lan ngay jàng ci fan yi, muy Monday, muy ci altine bi, wala ci talaata bi, wala ci beneen bis boo mën a waxat. Moo tax ñu bàyyi noonu rek def et cetera bi. And at what time, ak ci ban waxtu nga koy jàngee, matière bi ngay jàng, ci ban waxtu nga koy jàngee. Bu la neexee dolli ci barab bi nga koy jàngee. And where do you study, ak fan nga koy jàngee. Bu ñu demee ci speaking bi and writing, mooy ci five bi. Ask and answer in groups of four like this. Laaj ak tontu ci groupe boo xam ni ñeent lay nekk, comme nii nag. Kenn ki wax ne "Do you like?" Ndax bëgg nga, comme "Do you like English?" wala "Do you like French?" wala "Do you like social studies?" Léegi bu ñu jël beneen exemple ci tontu bi, "Yes, I do" mooy waaw, bëgg naa ko, or wala boo ne "No, I don't", waa doono déedéet, bëgguma ko. Comme "Do you like social studies?" "No, I don't like social study, I like plus. And you, do you like French?" Ndax bëgg nga français? Ok, moom itam bu ko neexee mu tontu. Bu dee waaw laay wax, "Yes, I do." Bu dee déedéet, "No, I don't." Yaakaar naa di koy comprendre que fii la ñuy yem ak yéen ci leçon bi nekkoon leçon bi jiitu ci chapter 12 bi, mu nekkoon school subject. Ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bii di English Books in Wolof, waaye ci livre bi ba léegi di Go for English. Thank you. Ñu ngi jox di daje ba beneen leçon bi nga xam ne mooy ñëwaat di ñaareel bi ci chapter bi. Thank you so much. Bye.